Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Dakar Père, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Soo ko fay.
Xale bi may jaxaseeg benn ancien lutteur boo xamante ni lu ne yekk na ma ko.
Ana émission yi?
Kar.
Émission yi Bantamba TV.
Ah, moo xew nag ci jamono.
Seetaan.
Moo xew de.
Plateau bi dama koy sàcc.
Ah.
Plateau bi dama koy Mais reporter yi, kañ nga leen dalal, Père?
Moo xew de.
Parce que yaa ñu génne woon, macha Allah, kañ nga ñu dalal?
Waaw. Fa jamono yi grand B bu mu dem bàyyi ma de.
Lac Rose ak Quench. Ban jàngat nga?
Waaw. Lac Rose Quench, Quench décision la ñëwee, jël na décision, daan na Lac Rose. Décision rek la bëre. Li mu bëggoon am na ko. Taxaw xaar ko bu Lac Rose sonnee mu daan ko, te loolu la bëree. Et puis moo ko ëpp condition physique, moo ko ëpp endurance. Jaxasoo melancé, jaxase melancé, mais mi ngi fi. Lac Rose dem na naani ñëwaat, mais Lac Rose il faut mu gën a entraîner. Bu ma doon moom du ma wut combat, damay entraîner ji. Et puis xaw a wàññi tuuti. Lac Rose bi mu gënee tuuti la gënoon a mën a bëri, dafa suupuloon, mën a def ay action. Mais boo xoolee combat bi tey daf ci am ay problème pour mu def yenn action yi. Ah, même dóor sax, boo gisee ni muy dóore nga xam ni dañuy des fois, xam nga boo gëjee bëre da ngay dem, da ngay perte yu bari repère, voilà, repère. Loolu moom dal na ko. Et puis nag défaite ñëw tamit, défaite ñëw parce que Lac Rose nag quand même daanaan la, mën naa bëre, waaw, mais défaite tam day ñëw.
Retour bi, est-ce que amoo woon feneen foo gisaat Lac Rose? Ndax gis nañ ni commentaire yi bari na ñu bari.
Mais bëri na. Ah non, dafa bëri, dafa bëri lu metti, bëri bee metti. Ah, mais boo gisee mu daan may nii parce que bëri bi moom metti. Lac Rose dafa bëri bëri ba sonn. Waaw, dafa bëri ba sonn, c'est-à-dire bëri ba sonn boobu daawu ko def ndax daawul yàgg ci combat nii te daanu la. Lac Rose ànd nañu Italie, moo war a bëre ak Aliou Mané. Lac Rose yow tamit xam naa ko, je le connais, mais yaram bi pour man bari na. Xaw ma nag, peut-être damaa juum de, mais pour man Waaw, parce que gaaw a sonn bi moo tax ma ne yaakaar ne yaram bi bari na.
Gis nañ dafa gaaw a sonn après.
Te bu yaram bi wàññeeku woon, Lac Rose mën. Lac Rose daanaan la de, mbër la de, waaye nag defet ñëw na aussi.
Noo gisee Quench?
Ah non, Quench dafa décider. Quench na gars yi xam na ñëpp bëreeg moom.
Quench.
Waaw, ah way, na mbër yi jël ko.
Kon bac bi mu doon wax réussir na.
Waaye réussir na, bakki am na licence.
Ah.
Am na licence.
Borom Kewel Info. Waaw, fekk nga ko ci zéro, yóbbu ko ci 100, vraiment wax dëgg Yàlla ndaanaan nga ah.
Lac Rose Quench, noo gisee? Ban jàngat nga ma ciy defal?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy bi ci ñu bëri am rek. Vraiment Lac Rose dafa liggéey ci combat bi. Compétition yi digganteem ak Lac Rose du nu benn, wax naa ko. Xam nga bon, Lac Rose manqué wul repère ci làmb de. Dafa ñëw bokk ci làmb ji. Face du nu indi cuune ba arbitre sifflé, gisoon ne Lac Rose def dox ci kawam, xeex ak moom, jàppanteeg moom. Xam nga vraiment def li mu war a def, te li mu def loolu la war a def.
Mais gaaw a sonn bi ñu bari moom la ñuy kii.
Waaw, mais mooy li ma la wax, compétition yi du nu benn. Wala yow Fatima déggoo ma, dama ne la ñaata yoon la fi Quench bëri?
Bari na fi, bëri na fi quatre fois.
Ah, bëri na fi ak Jokkel, bëri na fi ak ah non, déglu ma, da nga maa laaj, du man ngay laaj, da nga may bàyyi ma tontu la. Man ne la Dama ne la.
Xoolal nga ne xoolal.
Waa, xam naa la, yow suma doom nga. Dama ne combat am ak Diène Diouf Kayre fii arène nationale, combat am ak double moteur fii arène nationale, yooyu yëpp daf ko tegle. Xam nga li ma la te loolu lépp Lac Rose mi ngi toog bëriwul. Lac Rose digganteem ak Moussa Ndoye ci la gëj a bëri stade Iba Mar Diop. Mine de rien def war na def 2 ou 3 ans wala yooyu noonu, yàgg na, comprendre nga? Te loolu arrangé wul ki nga xam te mooy Lac Rose. Lac Rose ku ko mës a xam xam ni ci compétition lay dund, am doole, fonk combat, fonk lamb. Mais booy bi ma la wax nii, Quench mi, booy bi lii mu liggéey ci combat bi mosuma ko gis mu liggéey ko ci combat bi. Bi nu jàppantee moog Lac Rose laa ko xam, te Lac Rose dafa indi doole. Doole la indi de, mais indi doole moo tax jàppante bi yàgg, ñu contact lu yàgg, dafa indi doole. Bon, booy wax Lac Rose leen rek nga koy wax mooy bon, dafa gaaw a sonn ci combat bi. Premier souffle bi balaa muy génn, gis nga sax laaj na ndox, laaj na ndox, comprendre nga? Arbitre yi ne ko kaay bëre, boobu sonn na, protestant bi ngi waaj a génn. Xam nga bon, vraiment ñu ngi koy encouragé moom Lac Rose, ndaanaan la, ci lamb la bokk, mën na dem defaruwaat. La Lac Rose lamb moo ko bëgg, wala xamoo li ma la wax? Lamb moo ko bëgg te lu rëy la bëre, defet moo am. Gis nga Quench mi Nan ko bàyyi xel, yéegal na boppam de. Waaye na ko gars yi may sens nga naan. Waaye déggoo man la, grand contre petit dafa xew wala xamoo loolu? L'expérience face à la jeunesse dafa xew. Na ko mag ñi may sens.
Maa la bëgg.
Booy bi buy génn bari ñi géej a koy topp.
Gis nga li ñuy.
Moom maa ngi
Maa lay siyaare, maa lay béggee bu baax, Fatma Dia, waaw.
Quench, Lac Rose tey, ban jàngat nga ma ciy def?
Quench def na li mu war a def, dox ci kaw Lac Rose, bëreeg moom li mu war a bëreeg moom. Loolu la war, parce que Lac Rose dafa toog ay at bëriwul, manque compétition. Quench bëree na fi deux fois wala trois ci kawam, bëre fi combat yoo xam ay combat yu métti sax la fi Quench bëree. Moo tax tey c'était évident combat bi demee nii. Lac Rose jàmbaar la, ndax bëree na bañ mi-temps. Combat bi Quench bu amoon, bu gënoon a am pas-pas ci biir combat bi, bu gënoon a respecté bi mu respecté Lac Rose, moo tax combat bi ñu mi-temps.
Cër bi dafa ëpp.
Cër bi ëpp, mais bu ko joxul woon cër boobu, combat bi jeex na bu yàgg. Mënoon na ñëw imposer ko ni ko que damay jël si li ma moom, jël si li moom. Waaw.
Bu fekkee ci cadre ki nga xamante ne moom mooy Quench, ñu gis ne à chaque fois bëre benn benn bi bëreem day yàgg, day yàgg. Tey combat am ak Lac Rose, est-ce que def na ci erreur? Bien vrai que ni daan na, mais est-ce que erreur am na ci?
Bon, bëre benn benn bi tey xëy na génn na ko ci, mais am na mbër yoo xam kenn du bëre ak ñoom benn benn. Sa Thiès benn bennul, am na ñeneen ñoo xam duñu benn bennal, dañuy ñëw dal sa kaw. Te Lac Rose bu doon mi ngi à 100 % du benn bennal. Lac Rose moo xam nga ne du benn bennal, day ñëw dal sa kaw, bëri li muy bëree. Erreur bi mu def mooy respect bi mu jox Lac Rose. Man moom laa gis, damaa gis ne dafa jox Lac Rose respect bu ëpp. Mais bu dul loolu, macha Allah, il a très bien lutté. Ba pare aussi bëri na façon boo xamante ne ni vraiment bëri na technique, parce que dëgg la ci action bi mu ko daanee yéex na réussir, mais essayé na ko à maintes reprises, Lac Rose génnee ko. Mais Quench insisté, xam na ni foofu buntu bi la, moo tax mu insisté jaar foofu, mu may Yàlla may ko ndam.
Lac Rose noo ko gisee? Bien vrai que ni daanu na.
Waaw, retour bi des na, retour bi des na. À vrai dire, il n'est pas encore prêt à 100 %. Lac Rose pareegul 100 %. Na dem gën a defaruwaat, defaru maanaam dem entraîner, entraîner pare physiquement. Lac Rose warul bëre 10 minutes sonn. Dafa bëre 10 minutes sonn, ñoo dëkk. Mais warul bëree noonu. Kenn xameewu ko nii, xameewuñ Lac Rose mu bëree ba pare arbitre bi sifflé mu téye ndiggam. Lac Rose combat am musul mi-temps.
Kon est-ce que impact bi ñuy wax ba tey, est-ce que genou bi tamit?
Ba tey des na. Du ma ne genou bi moo des, mais pareegul physiquement. Physiquement moom des na. Su ma doon moom dinaa dem préparer waat physiquement, ñëw bëre si.
Quench fu mu jëm?
Quench ci kaw, buntu bi tijjeeku na. Quench, Moussa Ndoye duñ bëre, ay mboq lañ. Quench adversaire am a ngi ci biir gaa ñi, champion yii yëpp. Quench ay adversaire am a ngi ci gaa yu mag yi nag laa la wax, war na faa bëre. Waaw, dama laa mënagul directement nii ñëw ci adversaire Quench rek, mais adversaire am a ngi ci biir gaa yi. Waaw, maa la gën a kontaan. Yow amal jàmm rek. Balla Gaye na may sens Quench.